Idrissa Goudiaby ñu faatoon bakkanam fële ca diwaanu Ziguinchor ci vendredi bi ñu génn. Vendredi bi nag ñu doon amal foofu manifestation bu waa coalition Yewwi Askan Wi. Manifestation bi leen nag dañu ko tere woon. Ci biir loolu nag ci la Idrissa Goudiaby daal di ñàkkee bakkanam. Ginnaaw loolu nag ñu daal di koy defal li nga xam ne moom mooy autopsie. Lii di autopsie bi nag daal di génne ni ki nga xam ne moom mooy Idrissa Goudiaby, arme blanche bu moo ko daal di rey, maanaam benn objet bu tranchant boo xam ne dafay jame moom moo ko daal di rey. Ñi di famille am nag ñoom d'accord ñu benn yoon ci boobule autopsie. Ñoom jàpp nañu ne ki nga xam ni moom mooy seen doom ji la, ñii di takk der yi ñoom ñoo daal di faat bakkanam. Ñoom sax wax nañ ni bu fekkee ni autopsie bi ci loolu la tënku te jugewu ci ñoom, dinañ def li nga xam ni moom mooy contre expertise, defaat li nga xam ni moom mooy autopsie ba prouver ni ki nga xam ni moom mooy Idrissa Goudiaby, ñi nga xam ni ñoom ñooy takk der yi ñoom ñoo ko daal di faat. Loolu la famille am daal di xalaat. Jamono ji nag Idrissa Goudiaby ba léegi ma nga fële nga xam ni moom mooy hôpital. Ñuy xaar nag ñi nga xam ne ñoom ñooy famille am ñu def li nga xam ne loolu la ñu wax di contre expertise ngir mën a dëggal ñoom li ñuy wax ni kii di seen doom jile lii di arme blanche faatu ko.